Fekk mu juutal mère bi.
Di ko rokkos lu am jom.
Il faut di ko rokkos lu am jom. May bés li ma lay wax nii, waaye man nag xam foofu na ma réagir ba ma duggee gis leen, dama tëjaat buntu bi ndànk, caabi, gàddu caabi sama loxo.
Déedéet kay.
Waaw, xam nga kenn mënul rëcc. Sama jëkkër daal la bett ak yaayu aawo bi.
Waaw, ak kan?
Yaayu aawo bi, man ñetteel la.
Yaayu aawo ban?
Man ñetteel la.
Waa.
Léegi sama jëkkër dañu amoon tour de famille.
Waaw.
Man aawo bi, ñaari bi la famille.
Waaw.
Famille benn yëpp.
Waaw.
Ñu dem. Léegi man fekk na boobu soupçonné naa ko ak yaayu aawo bi.
Noo leen soupçonné noonu? Loolu c'est pas évident de.
C'est pas évident si ay message.
Non, dama ne soupçonné loolu daal ci ñaar ñooñu, c'est pas évident, loolu laa bëgg a wax.
Non, soupçonné naa leen ñuy am ay message yoo xam ne comme sama jëkkër da koy tëddee daal.
Waa.
Waaw.
Waa, léegi?
Jàpp ma ànd ak sama calme.
Ma chérie nag, arrêté sa écouteur yi, dindi ko nga wax ci téléphone bi, s'il te plaît, nga arrêté li ngay def noonu tamit.
Awma écouteur, dégluwuma live, yow mii laay waxal.
Waaw, mais ma chérie, concentré wul nag, bruit bi ngay def bëri na de.
Non, téléphone bi laa doon, mais amul benn kii pour ñu xàmmee sama photo wala dara.
Waa, ñëwal.
Sama baat rek la ñuy dégg, kenn du ma xàmmee.
Ah ma chérie, ku lay gis ba lay xàmmee? Téléphone boo xam ne numéro ngay wootee tamit, ma chérie. Man mii sax xaw ma yow la kan ndax gisuma sa photo.
Voilà, man dama gisee ni message ci sama téléphone jëkkër.
Waaw.
Am naa ci accès, mais day changer code de temps en temps, mais ay date de kii, date de naissance rek la faral di def, dul moom de ba su yaayam.
Waaw.
Léegi ma gis ay message entre moom ak sama yaayu aawo bi.
Waaw.
Man yàgg naa ci, def naa ci 2 ans. Mais ma ànd ak sama calme, def naa 2 ans ci kii bi, ci sëy bi. Gis naa message depuis un mois, ma ànd ak sama calme, may xaar bés bu rafet, xam ne naa leen jàpp.
Waaw.
Ñu dem tour de famille, ñu toog ci tour de famille bi, ñu dem ba ñu wàccee kaamil ba pare, xam nga farata bi jeex na.
Merci Michael, waaw.
Mu yello, mu yolleeku ndànk génn.
Waaw.
Noonu laa def, ma ne ma jël, ma dem, ma bàyyi ko ba mu dem lu ma 30, ma jël taxi. Ma dem si kër gi, ndax boobu ba léegi maa ngi ko doon yeelu pour jàpp ko. Noonu laa def, ma jël taxi. Ma jëlee taxi, ma dem si kër gi, ñu ngi dëkkee si kër góor gi. Ma dem si kër gi, am naa ñun ñëpp, aaw bi, ñaar bi, ñett bi, ku ne am na clé si kër gi. Ku nekk aussi sa néeg am nga sa clé, comprendre nga? Ñu dem, am na néeg, sama jëkkër am na néeg ci kaw. Dafa ber néegam ci kaw, ndeke mu ngi foofu moo yaayu aawo bi. Léegi ma ñëw, ma jaar si ginnaaw, si porte bi si ginnaaw, ma dugg si kër gi. Ma dugg si kër gi, ma ñëw ba ci salle bi. Ma teg samay bagage lépp pour éviter bépp soupçon balaa ñu maa dégg. Ma génnee sama grand boobu teg, dindi samay daal, teg sama sac. Yéeg dox cokki cokki dànk, damaa oyof, ma yéeg ci kaw. Dama ni ma yéeg ci kaw ba ci porte bi, ma ne kaccet buntu bi, ñoom ñaar ñoom ñu tëj, boobu ñu ngi ci action di sokkante. Li may wax bu dee du dëgg, Yàlla bu ma sama doom jëriñ.
Nga bett leen ci escalier yi nga wax?
Ci néeg bi dama yéeg, dama leen dama teg samay bagage.
Sa biir néeg yow?
Ci néeg bi ci kaw.
Ah, ci néeg bi ci kaw foofu seen kër, waa.
Ñun ñu ngi ci suuf, mais moom dafa am néeg ci kaw.
Waa, sa jëkkër moo am néeg ci kaw?
Sama jëkkër moo am néeg ci kaw.
Kon ku ayee da ngay dem ci néegu sa jëkkër fekk ji ko foofu?
Non, moom nee na xaw ma bu amee ay wirdu genre foofu la koy defee.
Ah, ok.
Waaw, mais ku ayee moom dafay ñëw si sa néeg.
Waa.
Ñun ñett ñëpp, ku ci aye day ñëw ba mu mat, mais néeg bi ci kaw des fois xaw may ñu koy dikkal mu naan day wirdu comme.
Waa.
Waa, ci kaw. Léegi man ma teg samay bagage ndang ci salle bi ci suuf.
Waa.
Sumi lépp loo xam ne mën nañ maa di grand boobu bi teg, sumi daal yi teg, sumi lépp teg yëpp ci kaw.
Waa.
Yaa ngi comprendre?
Waa.
Ba ma yéegee ci kaw bu ñëw ba ci bunt bi, ma prudent loolu, ba ma nee bunt bi kàcc rek, fekk mu juutal mère bi.
Di ko rokkos lu am jom.
Il faut di ko rokkos lu am jom. May bés li ma lay wax nii, waaye man nag xam foofu na ma réagir ba ma duggee gis leen, dama tëjaat buntu bi ndànk, caabi, gàddu caabi sama loxo.
Déedéet kay.
Waaw, xam nga kenn mënul rëcc.
Waa.
Ma dugg tëj, sumi ki sama kiwisaar bi teg, sumi soutien bi teg.
Simi samay fer teg, dugg si biir douche bi. Boobu caabi bi kenn mënu rek mu sama dugg ci biir douche bi. Ne ko Alaaji, mu ne ma ne ko fekk ma si douche bi. Mu fekk ma si douche, ma raxas awra bi ba mu set wecc, ma ne ko génnal. Mu génn, ma dindi samay ñaq, def laal parfum, fekk leen ci nekk ngeen acca na neex.
Pardon?
Ma ne ma fekk leen si néeg bi, bi ma duggee si biir raxasal ko awra ba, ma ne génnal si nga xaar ma si biti.
Waaw, mu génn xaar la ci biti.
Bi mu duggee si néeg bi fekkiwaat meer bi, ma génn douche bi ne leen acca na neex.
Acca na neex pour ngeen defal ko ci trois, ñett ñett.
Waaw, ñu ñett.
Merci Maymuna. Waaw.
Ma neen acca na neex. Meer bi commencé, boobu mu ngi jooy ba ñaq ba tooy xepp, ne ma la ma leen na neex. Maa ngi moom, ma ne leen na neex yéen ñaar acca. Ma simeeku jox leen position, ne meer bi da ngay tëdd, sama jëkkër maccal la, man ma maccal ko, yaay comprendre.
Waaw.
Sama jëkkër ne ma lii mënul na, ma ne ko yow da nga am ordre yooyu joxe, li ma la wax da nga koy def. Ñun ñett ñu ne ci combat, ñu ne ci combat, ne ci combat lu ma 30 minutes.
Wàccal.
Sama jëkkër bi mu paree.
Jëkkër, jëkkër, ma chérie, wàccal, wàccal.
Bi allo.
Ma chérie, wàccal, lii du dëgg waay, yow tamit ah.
Lii du dëgg.
Non.
Ak sama bakkani ñaari doom yi ma am, Yàlla buñ ma jëriñ. Bàyyi ma wàcc, ça fait des jours maa ngi insisté. Sama yaay woo naa ko ne ko seetaanal live bi parce que moom moo ma.
Alxuraanu karim, lii ngay nettali nii dëgg la?
Ma ne bu dee du dëgg, sama ñaari doom yi ma am, Yàlla bu ñu ma jëriñ ci àddina.
Ah, eggalil, déedéet, kon kay man pour man day dul di.
Sama ñaari doom.
Am na doom de, am na doom waa.
Sama sëñ Fallou nekk sama maam Jaara, Yàlla bu ñu ma jëriñ.
Waaye yow ma chérie, déedéet, man di problème bi mooy yow ma foogoon da ngay lële, kon kay eggalil, kii kay du wàcc luy loolu. Nuñ koy waxatee, cuissard bi nga simmi, pour man da ngay dem rayi ji sa këre. Ndekete yow da ngay def.
Bu ma waxee sama sëy tas, te teraanga ba ma am ci moom mënu ma ko am ci beneen góor.
Ah non, kii dëgg lay wax waa.
Bu ma waxee àddina yëpp dinañ ma ŋàbb, te comme aw ma preuve, sama téléphone jëkkër du preuve, bu doon dama transféré preuve yi si lay am preuve. Mais bu xaw ma transféré wu ma benn preuve, jàppuma leen si caméra. Bu ma waxee sama sëy dina tas, àdduna ŋàbbam, bu doon coowal fay boo xam ne du mas a jeex. Te aawo bi ak sama jëkkër soree nañ, soreewul. Yaa ngi comprendre?
Maay xam nga kaa bi dama ko doon soofantal parce que pour man da doon fen, ndekete kii dëgg lay wax. Xanaa sañul waat ci kuy waat ci ay doomam ci ay fen.
Acca na neex, soqante bu amul fenn, ñun ñett ba 30 minutes yu mot sëkk, dara manqué wu si. Waaw, mère bi pare, ma nekk sangul nga sol sa yére nga ñibbi balaa sa doom di la fi fekk. Sangu ba set, ne sama jëkkër sangu ñu dem.
Waa déedéet, xam nga sa cas bi comme dama ko doon soofantal, bàyyi ñu dugg ci détail. Ma chérie, yow nga ne ko kële ba nga duggee yow sangu, dindi sa ñaq, xëppoo daal, dindi ñaq bi, yow nga defaru ba bien pour ñëw fekk si leen sa jëkkër moom nga raxas awra bi ba mu set pour nga xam ne bu lay soq day mooy loolu daal. Nga ne ko léegi sa jëkkër mère bi, nga ne ko moom mu maccal sa jëkkër wala je sais pas noo ko waxee.
Dama ka ni dama dugg si biir, ma ne sama jëkkër ñëwal, ma raxasal ko bagage yi ba mu set. Ma fekk si leen si néeg boobu, caabi mu yegg sama man, kenn mënul nga ci man, fekk si la ci bi ne leen na neex.
Dëgg la. Dëgg la.
À trois dara dàq ko na neex.
Waa léegi fa ngeen fa foofu fa ngeen kii wa noo ngeen ko defee à ñett bi?
Nu ngeen ko defee, dama njëkk a teg sama position, ma ni mère bi tëddal. Tëddal, bàyyeeku, sama jëkkër dem gémmiñam dem ci aanaam.
Waa aana mère bi, sa jëkkër di maccal mère bi daal.
Man ma tëddee njaaxanaa yi, riisu dugg ci biir, dem ci samay aawa jëkkër. Di mëcc, sama jëkkër di mëcc, man may mëcc. Sama jëkkër di defaral mère bi, man ma koy defaral lu neex.
Waaw, yow nga sex sa awra jëkkër, sa jëkkër di maccal mère bi aana bi, loo am jom cey boobu.
Dama tëdd njaaxanaay, dama tëdd njaaxanaay, dugg ci digg tànkam, nekk ci moom, moom mu nekk ci mère bi.
Waa léegi.
Yaa ngi may dégg? Mëcc bi rek, mëcc bi jël na 2 heures de temps. Yaa ngi may dégg? Ñu mëccante ba mère bi di yuuxu. Bi may génn dus, maa ngi génne sama butéelu lem. Ñu mëccal mère bi ba mère bi di yuuxu. Ñu jug, ma ne leen ñaari juutu boo soosee fii génnee soos fee.
Yow boog ma chérie, ndànk rek. Yow sa cas bi, man je suis li ma choqué nag bëriwul de, waaye lii choqué na ma, ma chérie.
Déggoo.
Ñaari yéen, yow ak mère bi yëpp ngeen juutu, sa jëkkër nekk ci ginnaaw.
Ñu toxalal moquette bi, dama leen ne du ci kaw lal bi, ci moquette bi. Dama leen ni ci moquette bi, kaw lal bi interdit, ci moquette bi.
Ci moquette bi yéen moom yéen ñaar ñëpp ngeen juutu, sa jëkkër bu dugalee fii.
Sama yaay bu nangoo naa la envoyé tuuti ci vidéo.
Déedéet, déedéet, bu ma ah, kon da ngeen doon filmente yéen.
Non, deuxième jour dama leen tendre piège. Déggoo ma, li may def nii yëpp pour tendre leen piège la.
Tendre kan piège?
Na ma ne li may def nii yëpp, li ma def nii yëpp, sama xol neexul, mais mënuma bàyyi parce que kii moo yor sama teraanga yi àddina.
Waa ji dafa am alal daal.
Dafa am alal, moo yor sama teraanga, yor samay teraanga yaay. Bu ma ko bàyyi mooy man waya dinaa. Samay doom, samay ñaari doom, ku nekk wutal na la terrain. Léegi bi ñu paree ci loolu, ma ne leen juutu moquette bi rek, teg samay njegenaay, ne leen juutu.
Waaw.
Yaa ngi dégg bu baax? Bu dugalee fii, génnee dugal fii. Ba suñu yaram tàng.
Waaw.
Ba mu daanu, ma leen ko deuxième round.
Waaw.
Ba mère bi jeexal tàkk tàkk ba ne wax dëgg mënatuma.
Waaw.
Jéggal ma Yàlla tax. Ma ne ko mère, sangul nga ñibbi.
Waaw.
Te del xaar samay appel. Yaa ngi comprendre? Ñu sangu, ñu sangu, dellu ci tour de famille ba mag moom, ma ne ko jiitul comme yaa njëgoon yéen, man dama naan hôpital laa demoon. Mu dem sangu, dem jiitu, man ma jaar fenn tardé tuuti, dellu ca tour de famille ba. Bu may génn dama jël prétexte sama goro comme si que je me sens pas bien, je dois me rendre à l'hôpital. Waaw, léegi man ma dem si tour de famille ba, ñu teg 2 jours, ma woo mère bi, dafa am fu ma bëgg ngeen fekk ma. Boobu raconté naa lépp sama yaay, ma neen sama kër yaay laa bëgg ngeen fekk ma.
Waaw.
Sama yaay génn na, sama yaay rek moo dëkk ak bon bi, sama yaay génn na, ma woo leen foofu rendez-vous. Bi ma leen woowee boobu préparé naa lépp, teg sama caméra. Damay wax du wax ci samay ñaar, xam naa ne di nga ko jàpp, dina ko jàpp au légère, mais lii sama yaay moo insisté pour ma woo la, mu ngi may seetaan, te mère bi si boppam woo naa ko ni ko mu seetaan sa live, maa ngi lay woo.
Waa léegi fu ngeen mujjee?
Léegi ma teg sama caméra, woo leen, ne leen la woon fa woon, la amoon keroog laa bëgg mu amaat.
Waaw.
À trois. Ñu ne waa, mu leen à trois. Parce que jëkkër ji jël naa fi tam, menacé naa ko, nee naa ko lii boo sàgganee dama koy nettal, te bu ma ko nettal nañ ma gëm ndax enregistré naa.
Ma chérie, ñëwal ci kii, sa détails yi bëri na te bu yàggee kaa bi day mujj soof. Ñëwal ci cëppaandaw gi waa.
Léegi ba ma leen bàyyi ñu nekk si ñoom ñaar, ma dugg si douche bi. Ba ma leen bàyyee ñoom ñaar ñu dugg si douche bi ñuy préparé wu, boobu teg naa sama caméra, ma génn, ñun ñett ñëpp. Boo bëggee mën naa la ñamal ci vidéo bi sax bu la neexee.
Ñamal ma ci vidéo bi.
Dinaa la ko envoyé léegi.
Parce que vidéo bi moom, bu ma ko gisul lii duma ko mën a gëm.
Non, dama la koy
Wax dëgg Yàlla lii. Bu ma gisee vidéo bi moom dinaa wax ñëpp ne dëgg la.
Dama la koy envoyé bu ma wàccee.
Envoyé ma ko parce que lii bu ma ko gisul duma ko mën a gëm. Xay, ñëwal.
Voilà, damay xaw a gaaw balaa mère bi di ñëw. Léegi ñun ñett, dama jël vidéo yoo xam ne ñun ñett la, man, ku góor ki ak mère bi. Ñu nekkalaat ko ci ba mu neex, ma jël ay vidéo denc. Partage sama yaay, li des ma téye ko pour man.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi vidéo yooyu moom laay menacé mère bi. Mère bi loolu laa koy menacé instant yi, lu ma bëgg, lu ma ko laaj daf ma koy jox. Waaw, parce que noonu rek laa mënoon def, mënuma tas sama sëy. Aussi te bu ma waxee musiba day am. Parce que jigéen ku jigéen ki ak jëkkër ji presque jegewantoo nañ, te mère bi yor na. Man instant yi dama nekk di lekk ci mère bi. Dama nekk di lekk ci mère bi bu baax. Léegi ma ne li ma def, est-ce que man li ma def war na ma war wala déet?